Merci encore une fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7. Mbokk yi, yéen ñu ñuy teewlu sur l'actualité à temps réel, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni dal leen ak jàmm ci round-up bi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a def ak ki nga xamante ni miin ngeen ko ci kër gi. Mu mel ni namoon nañ ko lool te xam naa ni namoon ngeen ko, doyen journaliste Omar Seck Ndiaye, analyste politique également, ngir ñu càmbar. Xam ngeen ni mbokk yi, li fës ci ponk yi ci réew mi ci tolluwaayam bëri na. C'est l'occasion nag dalal ko nun ko baaxoo di defee chaque semaine ngir leeral li nga xamante ni moom moo jëm ci yooyu la grande question d'actualité. Kon ñu ngi leen di joxaat seen wàccuwaay, di leen wax ni alors top, c'est parti. Alors doyen, mu mel ni namoon nañ la, ñu ngi amaat mbégte vraiment di la dalal sur Sénégal 7 ngir ñu waxtaanee encore une fois actualité réew mi.
Waaw, maa ngi am mbégte tamit delluwaat fii. Ñu mën a waxtaan ak nit ñi si xew-xew yi fi xew. Di nuyu ñu ñuy seetaan, ñuy déglu ak technicien aussi. Ba leen di fàtte, wante ñu am solo la ñu liggéey bi.
Exactement. Donc du ñu yëkkati jotaay wi te jaajëfalu ñu leen. Alors fi nii ubbee, doyen, buñ dikkaatee ci tolluwaay réew mi, bokk na ci li ci gën a fës ni ki démb fële ca pencum ndaw réew mi. Finalement nag, li tàmbali woon ak procédure parquet financier bi ci mbiru Farba Ngom, député Takku Wàllu bi, mujj nañ lever li nga xamante ne moom mooy immunité am nag. Li ci des nag mooy yoon mën a àggali def liggéeyam. Doyen, bu ñu revenir aatee en détail sur la chronologie des faits ba ni ñu accès démb ci levée bi ak li xew assemblée, ñii ak seeni argument, ñële ak seeni argument, coow li bëri lool, ku ne ak na nga gisee. Mais doyen, tey lan lañ mën a jàpp ci mbiru Farba Ngom ak li xew démb ak levée immunité parlementaire?
Bon, li ñu mën a jàpp mooy su pënd bi ruusee, dëgg moom du nekk mukk ñaar, dëgg benn lay nekk. Leen nag mun na am kenn bañ ne bañ ko gis. Li ñuy wax mooy gumba bi gën a mag du ko gisul, mooy ki bëggul gis. Bon, soo xoolee aussi li xew démb, comme ni ma tàmm waxee rek, buñ ko tegee ci contexte am, fan la mbir yi jóge? Maanaam CENTIF moo am ay soupçon, maanaam soupçon de loo xam ne dafa xaw a lëj ci mbirum xaalis. Ti pour def chronologie bi dëggantaan, 1989 dañu créé lu wax GAFI. GAFI mooy groupe def groupe financier boo xam ne G8 G7 ñoo ko créé au niveau international, mu lëkk dëkk yëpp.
Exactement.
Léegi moom benn recommandation boo xam ne mooy ñu créé li ñuy wax les GIABI, maanaam groupe intergouvernemental d'action contre le blanchiment d'argent. Maanaam GAFI yooyu, lu ko tax a jóg mooy nekk pendant GAFI si au niveau local. Ci GIABI ñu ko créé au niveau de la CEDEAO.
Sous-région.
Mais am na ñaar dëkk yu bokkul bokk ñu CEDEAO, muy Comores ak Sao Tomé et Principe. Ñooñu bokkuñu CEDEAO, mais bokk nañ si Si GIABA.
GIABA.
Léegi GIABA bi ñu ko créé Sénégal en 2000, Sénégal moo proposé woon accueillir ko, mais benn groupe bu ndaw moo fi nekkoon. Mais 2006 la am accord de siège entre GIABA ak Sénégal. Ba léegi ñu négocier ba nga xam ne statut membre yi nekk ci GIABA bi dañu am statut diplomatique en vertu accord de siège bi. Léegi si biir loolu, diggante bi 2004 la ñu créé CENTIF, cellule boo xam ne mooy ceytu lépp loo xam ne ay dëj liñ la si wàllu xaalis. Pourquoi kuréel yooyu yëpp? Maanaam dafa xool ne am na dañuy bandit, le grand banditisme, maanaam luubal yi, jël xaalis di ko weexal, comme ni ñu daan wax blanchiment bi ko buggee wala fii.
Luubal xaalis.
Luubal xaalis pare bi ñu ko weexal, maanaam du nekk xaalis bu lew. Parce que loolu historiquement. Bon, nit ñaa ngi naan dëgg la wala dëgg, mais ñu ne blanchiment d'argent mi ngi ñu ngi ko ràññee 1920, temps Al Capone États-Unis. Moom xam nga Al Capone moom du leen kenn, bu nee bandi rek Al Capone ngay wax. Léegi da doon jël xaalis bi di créer ay station de lavage pour masquer activité clandestine. Nee nañu foofu la nañu gën a fësalee ba mbirum blanchiment d'argent. Mais jamono di dem, xam nga léegi aussi jamono bi, y a les mouvements terroristes, y a le grand banditisme, y a la mafia. Ti ñoom li ñu nekk mooy activité criminelle.
Am ak drogue bi surtout, mais aussi xaalis boobu dafa am lu ñu koy soxlaa pour mun koo raxas. Moo tax au niveau par exemple CENTIF Sénégal fii, boo banque tey boo demoon déposer fa 5 millions, ñu commencé gëstu say mbir. Surtout ku mel ni man, koo xam ne bu déposé 100 000, bala muy déposé Yàlla xam ça, dañuy xool jéem a tracé ci mouvement financier yi.
Exactement.
Par exemple ku tàmm déposé 100 000, jékki-jékki rek tey nga déposé 1 million, suba nga déposé 3 millions, danañ commencé interroger wu. Mais yow du la ko yëgal, mais dañ ko war a signaler ne kat, ah, yaa bësa kat. Ah, temps yi moom, ah, affaire am doy na waar. Moom ay 10 millions, 15 millions. Ñu signalé ko.
Amiin waay.
Voilà, ah, yomb na Yàlla. Di ko ñu ne li Yàlla yor pour ñun la.
Amiin.
Ti jombuñu.
Waaw.
Waaw, xëy na jot lu jot yomb.
Incha Allah.
Waaw, jarul yàkkam bu Yàlla tuddee moom.
Jërëjëf.
Lépp loolu sax mun na am. Donc foofu la mbir jóge. Léegi bi ñu amee soupçon foofu, ñu signalé ko. Léegi ti buñ ko signalé, procureur bi du amul, ñoom dañ ko am obligation signalé ko. Du coobare, amul su ma neexee su ma neexul, obligation la. Léegi bu ñu ko signalé aussi, procureur saisir qui de droit. Donc si affaire u Farba Ngom foofu la commencé. Donc ça maanaam bu ñu ko signalé rek, am na lu lewul, maanaam am na blanchiment d'argent, am na trafic illicite, am na ay conflit de yëpp daal, yëpp mi ngi si biir. Mais li ñuy wax aussi, affaire bi dafa am ay affaire, maanaam commencé na, mais kenn xamul fu mu nar a yegg. Parce que wax nañ si blanchiment d'argent, wax nañ si trafic d'influence. Ci trafic d'influence mooy koo xam ne dafay utiliser statut am pour am ay faveurs yoo xam ne waru ko am. Xam nga ne Farba Ngom dafa jege woon trop président Macky ba pare aussi député la woon.
Macky Sall.
Donc loolu doon na tax muy abuser position boobu, def yoo xam ne waru koon def. Déjà dina am conflit d'intérêt. Donc loolu feeñ na si. Te xam nga loolu nekkul domaine u CENTIF.
Exactement.
Donc CENTIF bu su duggee rek, c'est-à-dire am na loo xam ne maanaam blanchiment d'argent la. Te blanchiment d'argent yi bari na ay façon, mais souvent ñetti phase la. Dañ naan placement ak empilement ak introduction. Maanaam bu ñu nee placement mooy xaalis bi ngay jël, da koy jëm a investir si affaire yu ndaw na ndawaat yoo xam ne day def ay bar yu ndaw wala ay créer ay taxi, ay tax ay immeuble wala ay parc yi ngay gis. Léegi boobu bu ñu ko dugalee, xaalis bi tasaare, wala nga jël ay xaalis bi tas ko ay petite coupure yoo xam ne du fës, loo xam ne dafay dem si biir créer loo xam ne benn commerce boo xam ne paravent la rek. Léegi foofu ngay placer affaire bi.
Mooy société écran yi.
Société écran yi benn la si biir. Mais yooyu c'est plus du carrément société. Mais mun naa am xaalis, créer fii ñaar ñetti bar, créer fii benn, commencé yi wut ay taxi clando. Xam nga dañ naan kii am na affaire boo xam ne mën na ko indil xaalis. Wala créer benn parking. Maanaam yooyu foofu la toll, mooy bu ndaw bi.
Surtout parking ak station de lavage.
Bari na Bari na fi.
Bari na fi lool sax.
Waaw, xam nga station lavage yi, c'est Al Capone la commencé 1920, mooy historique bi. Waaw, parking Al Capone. Donc léegi soo créé loolu, bu dee transfert bi, boobu c'est au niveau des yenn montants yu am solo la, au niveau des paradis fiscaux. Maanaam paradis fiscaux mooy dëkk yoo xam ne dañuy contourner réglementation internationale en matière financière. Déjà duy signaler yenn affaires yi. Xam nga normalement am na coopération internationale. Léegi même paradis yooyu wàññeeku na. Parce que yenn grande puissance yi def nañ pression pour ñu bari dellu ginnaaw. Mais ba léegi des na ay îles Caïmans yu bëree bari en pagaille. Nga xam ne ñooñu xaalis bu duggee doo am traçabilité, doo xam day jóge fii dem fële, weer yi fële di gis boo xam ne yow ya mun naa am benn société def sama tur, créer beneen def ko sa tur. Nga xam ne léegi day jaar fii dem fële, mais souvent doo gis nécessairement lien bi entre ñaari sociétés yi. Fekk loolu la ñuy wax société écran, maanaam pour def écran de fumée la quoi, pour réeral business bi.
C'est important.
Léegi nag bu affaire yi tasaaroo, léegi xaalis bi nga siy jëlaat day ne xaalis bu set.
Exactement.
Nga mos a liggéey normalement. Loolu la ñuy wax réintégration. Léegi xaalis bu day liggéey. Léegi nag, mais léegi bi ñu ko signalé, obligation la. Ti li si am solo mooy déjà coow bi mu jur, parce que nee nañu am na plus de 132 xaw ma 62, ça dépend des versions. Ñu jàpp. Mais pourquoi bii Farba Ngom fës? Déjà c'est normal, parce que député la, Munoo ko dugal yenn affaires yi sans lever immunité parlementaire. Donc foog mu am coow. Ci loolu munoo def en secret. Parce que foog assemblée daje ñu wax si, foog coow bi, foog pënd bi jóg. Mais li si am solo mooy déjà première chose mooy argument défense su avocat yi mooy bu daanoo ñu bari daanu.
Waaw, loolu dégg nañ ko ci avocat.
Avocat yi déjà yow ñun la défendre kii nga ne bu daanoo ñëpp daanu, loolu mooy liñ ko jiiñ am na aveu la en quelque sorte, parce que bu doon loolu ñaan deful la deful, mais neewul ci avocat souvent boo ko jëlee pour mu raxas la.
Exactement.
Mais yow nga jël avocat ci loolu, avocat yi aussi defuñu ko seen coobare, waxtaan nañ si, déggoon nañ si ay jéem a stratégie la. Déjà benn dañ ne bu daanoo ñu bari daanu, loolu mooy bu leen dof lees waxul. Donc loolu, mais quand même ça paraît bizarre, mais c'est bien pensé. Beneen bi aussi ñu bëgg a focaliser affaire am si affaire foncier bi. Léegi foncier bi aussi pour masquer yeneen yi la. Dañu ne ah non non non, moom mi ngeen suuf si. Léegi nit ñi duñu gis trafic illicite nekk suuf, société d'écran yi, transfert irrégulier yi, am na sax ñu si lim affaire drogue ak yeneen yeneen yu mel noonu. Donc loolu moo xawoon teexeel déjà. Demaguñ fenn, nga dugg si waañ bi, ñun la yaa solo fii def, nga ne ah man kat naanu ma ñeex. Donc da war léegi bu ñu duggee ba si loolu. Léegi loolu moo indi affaire bi au niveau parce que député aussi munoo ko woo ci levé woo immunité parlementaire bi. Léegi loolu tamit indi beneen coow. Léegi député yi ne maanaam ñi ko jàppale ne ñoom dafa am ay procédure bi baaxul. Parce que bi ñuy demander lever immunité am, maanaam joxuñu leen toutes les pièces du dossier. Mais tamit loolu benn. Avant ñu wax dëgg la mbaaru dëgg, fàtte xëju fi.
C'est important.
Fàtte xëju fi. Ousmane Sonko yëtti nañ fast track. Ay 48 heures, 72 heures. Khalifa Sall, ay Oumar Sarr, keneen ak keneen. Fast track, mais bii au moins ça a pris 10 jours. Mais loolu aussi am na lu si dëgg ay lu tul dëgg. Ça li si dëgg mooy tamit nit en tant que parlementaire boo nee nañ yëkkati immunité am, maanaam war nga teg loo xam ne argument député yi mun apprécier. Est-ce qu'il y a l'opportunité de génne immunité bi, oui ou non? Loolu aussi suñ ko waxee, il y a une part de vérité. Pourquoi je dis une part de vérité? Maanaam xëy na ñoom dañ jàpp ne dossiers yi doyul ñu leen jox. Mais bu ñu fàttee aussi ne bi ñuy taxal Ousmane Sonko, dañoo non seulement dañu jox ay dossiers mensonger, maanaam créer ay photos yoo xam ne jëlee ko fa bokkul ak benn juste benn lettre. Donc loolu du lu bees. Ñi fiy levé yëpp loolu demee. Mais aussi mbir aussi il faut nga xool objectif, xool aussi lu ci baax. C'est-à-dire que baax na aussi bu ñuy lever immunité député, ñu jël toute la documentation nécessaire par respect aux parlementaires.
Exactement.
Par respect aux députés. Defe naa sax kii loolu la wax tey, Guy Marius Sagna. Il a un peu raison sur ce côté là. Beneen côté bi tamit loolu ay lay la rek. Parce que tamit par A ou B bi ñu leen saisiré, ministre bi wax na ko, Ousmane Diagne. Am nañ évoqué nañ ay motifs. Même s'il y a rien qui accompagne, mais au moins objet bi gis nañ ko. Lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax, lii moo tax. Mais aussi l'autre chose mooy assemblée bi kenn saisir leen pour ñu àtte.
Exactement.
Dañ leen saisir pour ñu information la rek, kii la préalable la. Donc àtte, donc mënuñu laaj yenn affaires yi parce que amagul fond dossier. Parce que déjà Farba Ngom kenn dégloo ko déjà ba ñuy wax naan dossier boo xam ne war na mun a étudier, kenn déglu ko.
Mais il fallait procéder ci ay préalable yi nga xamante ni mënta ñàkk tamit.
Exact, loolu mun a ñàkk mooy lever Lever immunité bi.
Démarche bu important. Voilà, c'est important. Ma fàttali internautes yi nga xamante ni ñu ngi teewlu, doyen mi ngi woon ci leeral yu am solo. Déjà ñi bëgg jàpp ni Farba xëy na dafa am politique gi ci rax wala amul argument yi wane ni war nañ ko mën a topp, am na lu doyen leeral ci wàllu liggéey bi nga xamante ni CENTIF def na ko ci mouvement yi, ni mu ko expliqué ba tax ñu njort ne kat am na loo xam ne nag irrégularité la. Est-ce que duñu yëgal yoon? Mais nag ñoom ils ne sont pas obligés ñu yëgal ki nga xamante ni moom mooy souvent client banque bi ngir xamal ko ni ñu ngi yëgal yoon kat ci mouvement yi ngay faral di def. Waaye tamit ñu def taxaw seetlu tuuti ci loo xamante ni xew na démb assemblée, ñu bëri di ci poser question. Doyen, déjà sur 136 députés, gis nañ ni 130 ñoo voté pour.
Ñu gis ñetti député, ki nga xamante ni mooy Cheikh Oumar Anne, Nafi Kane ak Moussa Amady Sarr, ñoom cosaanoo Fuuta bi, département Podor bi, ñoom dañoo voté contre. Mais à la grande surprise de tout le monde, ñu ci bëri di ci poser question, ñu ne Amadou Ba ma nga woon ci vote ba, waaye moom dafa Dafa def abstention.
Abstention.
Loolu nuñ ko war a jàngate?
Waaw, déjà bu njëkk bi mooy li ñu wax sànq ne, c'est-à-dire que banque bi amul obligation.
Waaw, pour yëgal.
Non, du ko yëgal.
Du ko yëgal, ok.
Parce que aussi ku yor du sax.
Waaw, jërëjëf.
Parce que bu la yëgalee, da ngay gaaw jël ay matuwaay fàtt trou yi. Donc souvent du la ko yëgal. Doo sax xam. Mun na am sax yow xëy na bu seen enquête te xamul dara.
Parce que doyen, ñu def taxaw seetlu fii mooy ñu bëri dañ jàpp ni dafa am loxo politique gi ci nekk.
Non.
Farba mos ñu ko dénk dara loo xamante ni vraiment war na tax nu.
Non.
Y a eu tout un débat là-dessus, doyen.
Non, Loolu.
Et que voilà, donc est-ce que démb assemblée gis nga les arguments ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon ànd ak Farba, ku ci mel ni ñoom Abdou Mbow, ki ci mujj jël kàddu di Aïssata Tall Sall, nekk avocat tam bi koy jàppale ci dossier bi, waaye moom it ñoom ñëpp dégg nañ leen wax.
Avant may tontu si question vote ak abstention bi. Mooy les arguments, maanaam dafa am loxo, mosul yore dara. Bu ñu nee trafic d'influence, lan mooy trafic d'influence?
Leeralal nu ko, doyen.
Trafic d'influence mooy maanaam da ngay profiter sa position si benn institution, si benn kuréel wala si jegewaay ak nit. Te bu ñu nee Farba, ñëpp xam ne ni melax Macky Sall. Donc nee na waxtaan naa yu bari yu mu wax tax ma yu mu waxtaan naa Macky Sall. Pour wane ne moom doole bi mu fi am. Yàgg na wax ne moom tant que Macky Sall mi ngi fi, dara du ko mën a arrivé. Ba pare un mu nekk député, nee na dafay def liggéey yoo xam ne dañ koy fay bu koy def. Liggéey bi la moo tax ñu dégg ko, parce que un, parce que député la, am na li ñuy wax entregent. De deux, mi ngi jege ak Macky Sall. Donc léegi déjà foofu rek am na position boo xam ne mi ngi dans les affaires. Même bu géré wul, mi ngi interféré si affaire yi géré. Te buñ fàtte aussi ne maire la. Mais comme on dit, position bi mu nekk dafay tax muy interférer si affaire yu bari bari, parce que trafic, loolu mooy trafic d'influence. Maanaam xëy na bu doon li ma jege jege Macky Sall, du am yenn yi, parce que ñu bari dañuy dem si moom di ko neexal pour mu dugalal Macky Sall, mu ay rendez-vous. Déjà loolu mi ngi interférer ci affaire yoo xam ne du domaine am. Beneen bi aussi mooy député. Député aussi war am na ñoo xam ne waru su dugg. Déjà am na ay conflit d'intérêt. Mais un parlementaire munoo def liggéey boo xam ne déjà illégal. Parce que déjà li gën a choquant, buñ ko fàtte, mooy Farba toog na télévision ne man corrompre nañ ma. Man a Thierno Alassane Sall.
Waaw, jël naa.
Jël naa mooy corrompre nañ ma rek. Donc corrompre loo xam ne jël naa. Jël naa mooy dañ ma ngay jox corruption, parce que jël bi jaarul yoon. Parce que jël booy lax rek xam ne corruption la. Du salaire, du émolument, du honoraire. Donc corruption la. Mu ne man jël naa, Alassane Sall jël na benn. Neewoon ne aussi man jël naa, dem naa jox ancien premier ministre bi nekk assemblée ne man jël naa. Xam nga nit ku tàmm naan jël naa, bés bu la jàppee, ki ñuy défendre yàgg ne moom jël na moom, c'est-à-dire moom nangu ne les faits avant demaguñu fenn. Maanaam loolu aussi neexul tiiñal day wax rek, mais tamit il faut être de mauvaise foi pour naan ay gérewul dara. Mais am na position boo xam ne tey, mais ñi gère amuñu ba position. Loolu moo tax mu def trafic d'influence, mun na am yenn yi. Donc loolu am solo la. Même aussi si vote bi, ñi ko doon defaat ay Abdou Mbow, ñoom fan la ñu voté? Lan la ñu voté?
Moo ma jaaxal de.
Anañu?
Laaj naa la ko.
Ana ñeneen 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 ñeneen. Dañ di ne trois abstentions moo am ak trois contre. Trois contre yi aussi, ça pose beneen problème, mooy fi ñu buggee yóbbu débat bi, loo xam ne musul am Sénégal, mooy affaire ethnicisme. Ça c'est un grand danger.
Ak question la, dinañ ci ñëw. Ma bàyyi la nga terminer ak chapitre Farba Ngom ak li nga xamante ne tey jii nii pour ñu tëj ko, ban ëllëg nga séentu ci bile dossier Farba ak li ministre de la justice, dégg nga ko, il a fait une sortie boo xamante ni vraiment leeral na liñ leen di bëgg a tuumaal ci loxo politique.
Ma ne Soxlawul. Soxlawul nekk wàlliw wala gisaane kat pour wax ne ëllëgam moom ma ne ko weer kii naaj na ko fa, maanaam li ñuy wax lendemain sombre. Parce que kuñ jàppagul ne man maa def, déjà yow ubbi nga bunt yi. Tii defe naa comme ni mu ko waxee, Ne bés bu daanoon ñu bari daanu, mooy li nga def am na. Léegi nag ci